Asalaamaaleykum à la presse. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew, di leen masawu coono tamit ci xat-xat bi et tout. Ku ne xam ni dëkk bi xat na, waaye lu ko jar moo ko jar, et ça confirme à ce que yéen ngi def seen liggéey ni mu waree. Bon, si loolu, sans plus tarder, bon, dañuy def rek en wolof déclaration bi nga xamante ni moom la sama camarade def léegi, muy Babacar Justin. Bon, si biir loolu, dañu gis ni nguur gi ñu nekk def na 3 weer. Si 3 weer yi, ñu gis ni 3 weer la yoo xamante ni yu metti la si Sénégalais. 3 weer la yoo xamante ni dafa mel ni rek yow nga tëdd di nelaw, ñu lay yeew la say tànk di la dóor, nga bëgg a fekk du jóg te lay jóg. Donc dafa mel ni 3 weer yu mel noonu moom lañ nekk dund actuellement au Sénégal. Si biir loolu, mu am ay jàmbaar yu mel ni président Bougane, ñi nga xamante ni tey ñoom dañoo jóg taxaw pour liggéeyal askan bi. Si biir loolu, ñun ndaw Gëm Sa Bopp dañoo taxaw pour encourager le président Bougane à ce que mu gën a liggéey si li nga xamante ni tey moom mooy la coalition pour l'opposition. Coalition boobu dara tax ko jóg nag lu dul ñu jéem a imposer la cohabitation à l'Assemblée nationale. Régime bii fi nekk nga xamante ni nekkeew ñu fi lu dul bundu xatal askan bi, mettal askan bi ak di wax muy dañ. Si loolu, pour gën a liggéey si li nga xamante ni mooy cohabitation boobu ñu jëm, wala gën a liggéey si coalition bi nga xamante ni tey mooy boole opposition bi yépp, dañuy waajal benn tournée boo xam dañ koy def ci Dakar, def ko ci Guédiawaye, def ko Pikine, def ko Kër Massar. Ci biir loolu, yàggul dara, incha Allah rabbi, da ngeen am date bi nga xamante ni sa la ñuy defee tournée yooyu. Su jotee, incha Allah, yéen ñëpp di ngeen ko yëgandoo, te yaakaar naa presse dina si participer parce que vous êtes là pour les Sénégalais. Si loolu itam, dinañ organiser benn journée bi nga xamante ne tey journée de grève nationale lay nekk. Journée de grève boobu, danañ ci ànd ak commerçant yi, danañ ci ànd ak les travailleurs des collectivités locales, danañ ci ànd ak marchands ambulants yi, danañ ci ànd ak jakartamaan yi, danañ ci ànd aussi ak ñii di transporteurs yi, ñii di boulangerie yi tamit, bàyyi ñu leen ginnaaw. Ñi nga xamante ni aussi dañoo nekk ay victimes ci inondation yi nga xamante ni dafa xiin rek dëkk bi taa, te ñoom ñu diggoon ñu à ce que 2 mois danañ changer dëkk bi. Inondation mi ngi am, canal yaa ngi bouché, te je pense que inondation bi su amee, ñii nekk nguur gi tey ñoom am nañu ci responsabilité parce que ñoom ñoo fatt canal yi. Bi ñuy am lu leen métti, ñoom ñoo fattoon canal yi, kon inondation bi seen responsabilité la. Si loolu itam, dañuy rappeler à ce que la rationalisation des dépenses, maanaam yaxanal li nga xamante ni mooy dépense nguur gi, te ñoom ñu diggoon ñu ko. Ñu gis ni agence yi fi nekkoon, dañu tuddee leen agence yoo xamante ni tey dañ fi nekk rek lu dul lekk xaalisu askan bi. Agence yooyu ñoom dañu ko maintenir, te ñun dañuy exiger à ce que ñu supprimer yenn ci agence yi nga xamante ni tey ñoom dañu taxawoon ni amul njëriñ, te muy dëgg tamit amul njëriñ. Agence yooyu nekkee ñu lu dul di jël ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy seen ay ñoñ, seen ay nijaay, seen ay jarbaat, papa, yaay, doom yi nga xamante ni tey ñu fal leen ci gouvernement, te démb ñoom ñoo doon xeex loolu, ñu gisaat ko tey. Ñun dañuy exiger à ce que loolu mu dañ. Li nga xamante ni aussi mooy bras long, ñu noté ko bu baax a baax ci nguur gi, mooy loxo bu gudd. Tey da ngay am sa CV déposé, koo xamante ni déposé sax CV am, tey ñoom ñoo nekk ci ministère yi. Da ngay gis ministère boo xamante ni ki ñu fal, direction yi dépendre ci ministère am yépp, ay mbokkam ñoo fa nekk tey. Loolu moom moo am, te yéen journaliste ngeen, li may wax léegi su leen ko vérifié da ngeen gis. Si loolu itam, ñu ne dañuy xoolaat aussi li nga xamante ne moom mooy nomination yi. Mooy li ma waxoon léegi rek, nomination yi nga xamante ne papa, yaay, doom, papa direction, yaay ministre, doom direction. Loolu yaakaar naa su continuer nii, réew mi xaw ma fu mu jëm. Par contre aussi, lu gën a am solo mooy li nga xamante ni moo la ëlëm Sénégal yépp, muy deal bi nekk ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ba tax tey ñu jékki-jékki gis leen ñu génn kaso, jékki-jékki gis Macky Sall dëgg saraxal Amadou Ba ba génne ko ci kaw. Deal boobu la ñu bëgg ñu tekk ci kanamu Sénégal yi, wax lan moo nekk seen diggante ñoom ñaar, pour leeral Sénégal yi ñu xam ñun fu ñu jëm. Parce que réew kenn mënu ko diriger ay deal, mais dañ koy diriger si lu leer. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa loolu moo fi amoon ci ay kàddu yi nga xamante ni bëggoon nañ ko partager ak Sénégalais yi, jaarale ko si yéen ñi nga xamante ni la presse. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Su amee ay questions yi tamit, mën nañ si jël ñaar ba ñett